في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Mbokk yi internet Khidma 28, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaarewaat ba tey. Ñu ngi ci màggalu sëñ Bay Jaxate gi nga xam ne sëñ Siraaji moo ko woote woon, muy doom ju tedd jooju. Sët yi dajaloo fi, doomi soxna yi dajaloo fi. Ñu fekk fi kenn ci doomi soxna yooyu di sët bokk fu baax, di sëñ Maxtar Silla, di sët ci sëñ Maxtar Silla, sëñ Mañaaw Silla mu siiw mu kàng ma. Ñu jox ko mu nuyoo, bu ko defee duggal ñu tuuti ci kuy dégg rek xam ne bu waxee fii ci ëtt bi war na fee mën a yëkkati kàddu, incha Allah. Sëñ Maxtar, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax a baax te di leen siyaare te di rafetlu bu baax a baax ci kàddu yi ak ci lii, ndax lu nu sawar la. Sëñ Maxtaar Sylla moom, ku ko dégg kër sëñ Bay Jaxate du la bett, ndax sëñ Mañaaw ak sëñ Bay lu bari lu bokk ci Njaxate ak ci Cilla, waaye ak ci Pir. Waaye nag ku ko déggit kër sëñ Siraaji te sëñ Ñaxal mi nga xam ne mooy waajuram ak sëñ Siraaji ne woon benn, nga xam ne màggal gi sax daanaka kaamil bi fi daan njëkk di jàng, ñoom ñaar ñoo ko daan ànd ko jàng, sama waajur ak sëñ Siraaji sëñ Blaat boole leen ñu nekk ci daara kaamil ji. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moo na fi tax a teew ak di màggal loo xam ne sëñ Tuubaa, sëñ mbirum sëñ Tuubaa la.
Ok, sëñ Maxtaar, kàddu yu nuyoo yi am na solo. Xam naa laaj bi ñu ci sof rek moom mooy jëkk sët yi di taxawal lu tedd lu màggal yi ci xalaaxa ak mbokkoo ak topp lu baax, maam yu tedd yooyu nga xam ne ñoo ko jëkke woon te lépp rafet ba tey ngeen mën a jot ci ndono li seen maam yooyu noonu ci dikkale ci diggante sëñ Mañaaw mii sa maam ak sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne moom bu ñu tuddee Xuru Mbàkke xel yëpp dem ci moom ak doomam yu tedd yooyu nga xam ne ñoo ko wutoon ginnaawam.
Waaw, loolu moom liñ ci mën a wax lu baree bari la, xajul sax ci ab émission, ndaxte buñ ci newoon xajul, maanaam bis mën nañ cee wax bis yu bari te du jeex. Ndax sëñ Mañaaw ak sëñ Bay Jaxate, sëñ Mañaaw day nekk nijaay ci moom, ñu jegee lool ci bokk gépp boo demee ci Njaxate, ndax sëñ Mañaaw yaay mi ngi tudd Soxna Mariama Jaxate, dëkk Ndemeen, nga xam ne mook Xaali ma Jaxate kala mi nga xam ne moo jur bàjjan lay nekk ci xaali. Waaw, kon loolu doy na sëkk ak bokk ak yeneen bokk yu làqatu yu ci nekkaat ci bokk pir gi, ndax sëñ Bay waajuram pir la bokk. Sëñ Mañaaw boo demee ci am na maamam ju ñuy wax Sumbul Ndak Faal, soxna Ndak Faal mi ko jur mook sëñ pir a bokk baay, ak yu yaatu yu bari yu ci mën a ñëw. Waaye nag daf ci bo dan koo dox ba mu amee ba loolu amee dan koo dox. Sëñ Mañaaw ak sëñ Mbay donte xamuñu ci lu bari, waaye doon na ndaje ci kër sëñ Touba te ñu nawloon te woon lanu. Boo demee ci seeni doom da nga koy xam, ndax man mii sama waajur sëñ Ñaxal di doomi sëñ Matar Seynabu di doomi sëñ Mañaaw, sëñ Siraaji mii nga xam ne doomi sëñ Bay la, ñoom ñaar daawun tàqalikoo guddeeg bëccëg. Ba noonu ma la ko waxee, màggal gi ñoom daan nañ ñëw tas fi seen kaamil li lu mbooloo mi bari bari ñu jàng ko ba noppi, sëñ Siraaji doo ko toog ñu koy siyaare ak yu baree baree bari. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne manees na ko cee waxante.
Xam naa ne liñ ci doon dolliwaat rek moom mooy kon da ngeen a donn ak mbaax, donn xam-xam, donn diine, donn alxuraan. Ndono loolu nag yéen sët yi tey mu tàbbi ci seen loxo, nan ngeen ko dundee ngir àdduna ji leen di dégg xam ne yéen mujjewu leen puso bi mu réer ni ko wolof di waxee?
Waaw, loolu ni ñu ko dundee weesuwul rek nit moom li ñu wax ne buy munta jurub gatax, te it nit ki nin ko nàmpale, meew min ko nàmpale, faaw rek jikko jooju daf ko yor. Te it waajur yaa danoo amoon farluk minu biñ leen boolee ci bi sëñ Bay Jaxate ñëwee tànn sëñ Siraaji ca fam ko tànne ca Njaane, sëñ Siraaji daa am fullay tànnaat aw nitam. Naka noonu nun ñëpp sunuy waajur danoo tànnlaat ay waajur yoo xam ne ñun mënunoo soppi ci liggéey bi dara lu dul la nekkoon wala sax dañ ci yokk, ndax foog naa ku masaana teew ba ko sëñ Siraaji di def ak fi mu ne yokk na ci lépp, yokk na ci kaamil yi, yokk na ci mbooloo mi, yokk na ci lépp.
Kon nag bàyyeewuñ leen puso bi mu réer, te duñu bàyyi puso bi mu réer, ndax dañu cee nàmpatal ci côté bépp. Waaw, loolu daal mooy muy sëñ Xaadim, muy sëñ Mbay, ñoom ñëpp, muy man mii di seenub taalibe, di seenub jaam-jaamaat, donte ñoo bokk Mbakol waaye ñoo ma gën a baax. Ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk funnu fu yoonu nu awale. Muy ba nu tànnalee ay waajur ba noppi, dan noo jaarale fa doomi soxna di jaar, ndax booba xamoon nañ ne lu mu yàgg-yàgg ñoom seenu sax du sax, seenu nekk du sax, te xam nañ ne ñooy mujje yëf yi. Moo tax ñu waajal na ci wàccaay woowu. Moo tax ku ci ne ci ñun mën naa taxawee lu raw lu mel nii. Wallaay.
Monsieur waa kay sëñ Maxtaar, xam naa ne fi ñu toll woon rek am na solo lool, waaye laaj bi ñu ci sof rek moom mooy bis bu tedd bi nga xam ne 12 fan la ci Zul Hijja, sëñ Siraaji mu tedd mi woote loon ko sëñ Bay Jaxate ngir jublu cee sant sëriñ bi ci jéegoom yu tedd yooyu. Loolu loon ci mën a fàttali tuuti ci ngir ndaw ñi nga xam ne ñi ngi teewlu xam ne Pastef moom yàgg na fi ak yitte ju kawe.
Waaw, loolu de lépp rek mbaaxuk sëriñ bi la ak beral gum beral waa ab cër waa Mbakol, rawatina nag ci askanu Njaxate cit la, rawatina sëñ Bay Jaxate ni mi ngi ko caral lu berale nii. Ndax xam nga fu mel ni Xuru Mbàkke, nga xam ne ñu bari ci waa kër sëriñ bi ñi ngi fi, mu ne sëñ mu yebal fi sëñ Bay ngir mu nekkal ko fi, loolu rëy rëy la. Waaw, nga xam ne loolu rek doy na sëkk ab cër bu mu ko cëralee. Bii deseen mooy wóolu gum ko wóolu woon ak it nekk gum nekkoon jëmmam. Sëñ Bay, sëñ Tuubaa daf koo defoon muy jëmmam, di làmmiñam, di léppam. Waaw, te koo xam ne ni moom daa bokkoon ci ñi mën a wax ak sëñ bi, di koo xam ne diiru mu ne ci sëñ bi, jóge ca waajuram ne ci sëñ bi ba ni noppee gis sëñ bi, ca la ko sëñ bi santoon képp ca la nekkoon. Mu bokkoon ci ñi sëñ bi nawloo woon nag, doon ko liggéeyee loo liggéey bu rëy, muy liggéeyam bii nga xam ne dañ na àddina, nga xam ne ku ci ne mën na koo diglu. Bu alxuraan jàllee, hadis jàll, xasida yi jàll, ay mbindam na nga ko ci mën a teg. Loolu moom day loo xam ne mën la ñàkk ci àddina. Te it ay mbindam di loo xam ne nii saa soo ca delloo dana la mën a yóbbuwaat, maanaam dafa da day loo xam ne jamono jii ko tax a jóg, jamono jum feeñe nga ne jamono jii képp a ko tax a jóg.
Wala nga ne ay mbindam day loo xam ne ku ca delluwaat fekkaat
ku ca fekkaat ca faa koy fekkaat ca alxuraan ak hadis. Saaye soo ca duggee sax da ngay jàpp ne kii di wax xanaa da maanaam at alxuraan rek lay waxee, xasida rek lay waxee, hadis lay waxee, làmmiñu sëriñ bi lay waxee. Kon nag liñ ci mën a kii fàttali mooy cant daa baax, te sant day loo xam ne mën la ñàkk. Te sëñ Siraaji daa xamoon li ci dayab sant, moo tax mu bëgg ñu barkeelu ci. Ñi ngi ñaan Yàlla nag ci mbaaxuk sëriñ bi, mboolem ñun ñi fi teew ñëpp, ñun ñi fi teew ñëpp ngir bëgg a barkeelu ci barke boobu, Yàlla na Sëñ Tuubaa defal ci barke boobu. Te ku fi teew boo fi jógee, Yàlla boo deseeg benn bakkaar, te Yàlla nga am tawféexi sëñ Tuubaa joo xam ne nii lépp loo yootu da nga ca jot, ci barkeb sëñ Bay Jaxate mi ngi koy wooteel, barkeb sëriñ Tuubaa ma ko santoon.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.